Di ziar gars yu baax yi ci panel bi yëpp, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp.
Jaajëf.
Di leen balu àq. Di am ci contentement trop ci yow, sa taxawaay, macha Allah, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm la, sàmm gaa yi nga àndal yëpp. Taxawaay bi rafet na, macha Allah. Yàlla na continuer, yàlla na continuer ba 2029 ñuy célébrer suñu victoire, incha Allah, comme président Ousmane Sonko, suñu président de la République du Sénégal, incha Allah.
Amin waaye, amin, amin yaa rabbi, bokk lépp.
Man nag damay ñaan lenn, di ko ñaan Conseil constitutionnel bi fi nekk laa ko ñaan. Ay mag yoo xam ne nii ay mag yu baax lañu, te ay mag yoo xam ne ñëpp dañu am ci ñoom yaakaar. Dañu yàgg ci réew mi trop te dund nañ lu ne ci àdduna. Réew mi toll na tey jii foo xam ne tey jii tolloon na fa démb, ñoom ñoo sooy woon Sénégal, puisque fii gis ñëpp fii lañ nekkoon bi Macky Sall yoree réew mi ak jëf yu ñaaw yi mu fi def yëpp. Bi mu demee ba ay pexeem jeex, constitutionnel bi, Conseil constitutionnel bi moo téye loxoom. Sinon Macky Sall kon du fi jóge ba fii may waxee yow tey moo fi nekk, parce que pexe caay-caay yëpp def na ko. Soo gisee mu dem ba mu mujj gi mu naan bàyyi naa, def na ay pexe ba dem sax ba dàq élection yi, loo xam ne nii kenn mësu ko gis ci Sénégal, ngir ak bëgg-bëgg pouvoir am boppam ak talent bi mu ànduloon. Conseil constitutionnel bi moo téye loxoom. Bi mu demee ba amatul benn pexe la dem libéré ji ñi newoon ci kaso bi ñëpp, fexe ñëpp bokk ci élection yi. Mais ay pexe moo doon téye leen fa temps bu ko neex, organiser waat ay élection, bokk ci, toogaat ci réew mi. Yàlla xam na ne loolu moo doon yéene Macky Sall. Mais bu demee bu mënul réussir loolu, Conseil constitutionnel bi moo tax ñëpp seede nañ ko fii. Macky Sall dàq na fi ay élection, bëgg def ay pexe, ñoom ñoo ko dox date. Bañ ko joxee date, moo xam ne date bii mënu ci continuer, mu dàqaat date booba, indiwaat beneen date teg ko, organiser ay élection, tekki bagaasam dem yoon. Conseil constitutionnel boobu nag, yaakaar ju ñu amoon ci moom, tey lañ ko gën a am ci moom. Parce que ñii di jiite réew mi, soo bu ñu xasee toog ci bopp réew mi, dañuy jàpp ne réew mi seen ndey ko moom wala seen baay ko moom, wala ñoom lu leen neex ñu def. Te ñun loolu taxutoon ñu fal leen fii, ay ci programme lañ leen fale woon. Nga dugg ci réew mi di saraxoo ko ñaan ba nit ñi teg la fi, am ci yow yaakaar, nga ñëw nga yaakaar jooju nga bëgg ko fab sànni ko fële, indi sa programme personnel bopp bu luy développé sa bopp ak sa waa kër ak sa kalam. Te loolu duñ ko nangu. Réew mi nag lenn dong moo ko mën a sàmm. Gardien bi tey jii, gardien de la constitution bi du kenn ku ñii mag ñi toog ci Conseil constitutionnel bi war a saytu àq waa réew mi. Ñoom ñoo ñu fi toogal, ñoom askan wi lañ fi toogal. Toogaluñu fi président de la République, toogaluñu fi président Assemblée nationale, toogaluñu fi kenn ku dul askanu Sénégal lañ fi toogal. Te nañ xool intérêt supérieur du Sénégal, moo li nga xam ne nii moo jig Sénégal yépp, ñu taxaw ci. Parce que président bii, lii mu fa def, recours bii mu fa def, nañ ko ko delloo, mu promulguer loi bi. Amatul luñ ciy xaar. Ñun askan wi ñoo moom. Président de la République moo woote dialogue. Ba ñu woote dialogue, ñoo ne lii lañ bëgg, ku fi toogati nga doxee ko. Ñu dem Assemblée nationale, yóbbu fa projet de loi bi. Assemblée bi xool ko, daal di xool ni mu gënee ci askan wi, ñu ne lii moo gën ci askan wi. Parce que ñi fa toogoon ci assemblée bi tey jii, bu Yàlla dogaloon tey jii ñu dem ba jiite réew mi it, noonu la ñuy doxal. Bu leen neexee moom la ñuy doxal, bu leen naqaree moom la ñuy doxal. Kon nag kii fii ne na ko doxal, parce que loolu la askan bi bëgg. Conseil constitutionnel bi nañ ko delloo dossier boobu, mu dem mu promulguer ko, wala mu dem assemblée ñu promulguer ko, mu nekk loi définitive boo xam ne nii ñëpp ci àttewu. Su fi toogaatee, su amee ay argument yu mu convaincre nit ñi, ñu tegaat ko fi. Su ko amul, mu ñu dàq ko, askan wi tànnal ku leen neex mu jiite réew mi. Réew mi du fowukaay. Parce que yow, lan moo gën a bon ñu fal la fii ci réew mi, nga taxaw nga ne lii nga am, nga ne su may génn ci réew mi di dem, samay bagage lu ma neex danaa ko jël yóbbu ko te kenn du ko xool foo ko teg. Yaay kan? Ah, wala yow nga def ne danga fiy def lu la neex dem si yoon. Lii ñun li ñu jot a weesu am njàngale la moo xam ne kenn ku ne xam nga ci loo xam ne nii su doon tayee tey jii dutoo ko defee. Parce que liñ fa defal président yi fi jaar, am na président yoo xam ne ay nit lañ woon, nit ñu baax lañ woon, mais kii fi jógee, xam nga ne kooku dafa dof. Parce que jëf ju ñaaw jëm fi jëf, man jàpp naa ne kooku waratu mën a taxaw ñëw di xool Sénégalais yi. Lim fi bàyyi ci bor, lim fi rey ci nit, lim fi tëj ci ay doomu aadama, lim fi toroxal ci nit, loolu Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla bu ñu amati président bu mel noonu. Dañoo bëgg daal Conseil constitutionnel bi jël ay prérogatives yu mat sëkk, fa président bi ne ko fii nga yem, fii bu ko jéggi, lii askan wee ko moom, bàyyi fi lii, yemal fii. Su ko defee ñun ñëpp ñu taxaw mën a xam ne kat Sénégal a ngi dox. Waaye nii muy doxee, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li président bi bëgg, bis buñ ko defalee, billaahi, réew mi fa mu jëm du baax. Te fa ñu mujjee nag mooy fàq ay yat fekk ko fa mu nekk, jëflante ak moom. Te loolu Yàlla buñ ci àgg.
Na maandu ci li taxoon ñu teg ko fi, na ci maandu. Li ñëpp bokk nag, na ci yem ak ñëpp, te maandu, te gëm ne Yàlla moo fi ne, te moo ko teg fii, te ëllëg dana fi jógee, te bis bu fi defee lenn loo xam ne lu jaaduwul la, ka koy wuutu moom du ko baal. Danañ ko teg ci taabal ji, lépp leer. Dëkk bi ku fi defati lu jaaduwut, du doo ko defati, ndax danañ ko lijjante yow. Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi lay ziar Pape, di ziar gaa yu baax yi nga àndal yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Jaajëf patriote, jàmm ci yow ju bare bare bare. Andrea, yaa ngi may rey ci suuf, billaay lu ko neex lay wax. Yàlla baax na. En tout cas de non, neexul ba neexul nag, mais xeex ak patriote yi, xeex ak dëgg sax laay wax, dafa jafe quoi. Mais femme bi faut tourner Facebook, TikTok, instant bi ñu toll nii ay varam ñoo fa nekk, ay photo am, ancien photo li mu doon wax ci Ousmane démb ak bërki démb. Ah, sa 72 heures yi de dina métti de. Yow moom xaw ma 72 heures ngay am, xaw ma loo am, waaye métti na de. Say mbokk de buñ ko gisee dina am lu leen métti de, te kenn du la saaga nag. Sukarien bi ñëwal, am nga 5 minutes.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar Pape Ndongo, ñu nekk ci kaw ñëpp maa ngi leen di ziar, di ziar ñu nekk ci ma matal 5 minutes sax. Ki wàcc léegi sax daa am lu ma ko bëgg a rappeler avant may ñëw ci sujet bi. Gis nga Conseil constitutionnel, ñun ñaan ñu leen dara, amuñu lu ñu leen di ñaan. Ils doivent lire le droit, te dañuy lire le droit. Ñun foofu lañ tolloog ñoom, amuñu lenn lu ñu leen di ñaan, dañuy def seen liggéey, seen liggéey la ñu war a def, dañ koy def. Ay affaire dañ ñaan, ñun loolu dañ ko dépassé, ñaanatuñu kenn, foofu lañ toll nag ñun. Pour ñëw ci femme bi moom, gis nga Pape, dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk jom, dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkk jom. Gis nga man su ma la bàyyee damay bàyyi sa lépp. Man su ma demee ba ni génn naa Pastef, dama leen di suur, damay bàyyi seen lépp, du ma leen tudd, du ma leen taas. Mais ñoom dañoo ñàkk jom. Muy ñëw fii di wax ay waxu voyage, ay passeport diplomatique. Yéen la voyage tiital, yéen le privilège tiital, parce que vous êtes des prostituées politiques, ay caga politique ngeen, da ngeen di jaay seen bopp. Li ngeen di def nii mooy jaay sa bopp. Ñun nag dañoo am ngor, te suñu ngor gi moom la ñuy deewaale. Ñun lu ñu président Ousmane Sonko ji li ñu defal ci Sénégal, ñun duñ ko fàtte ba ñuy dee, te dañ ko koy delloo. On va lui rendre l'appareil ba ñuy dee. Ñun ci ngor boobu la ñuy dee. Yéen nag amoo leen ngor. Balaa maa dee nga naan sa bàyyi xamuñu ko. Ñun suñu papa la ñu xam, ñun Ousmane Sonko ak lu mu def ci dëkk bi. Nekk 15 ans impôt domaine, musul randal dërëm, amul dërëm bu mu randal. Ku mu audit nag nga toog tey seede lu baax ci moom. Ñun kooku, ci kooku la ñuy roy, ñun kooku mooy suñu référence. Mais du seen bàyyi yoo nga xam ne kenn xamu leen. Ñun Sonko la ñu xam, ñun moom la ñuy roy. Bu leen neexee nag ngeen taxaw ne dañuy falsifier ay chiffres, carte yi da leen Jaayum carte leen tiital, moo tax ngeen di tëb di rëppi rëppi di dal.
Di ngeen gis.
Da ngeen di teey te xam ne carte yi 1 million bu ñu wax dinañ dépassé 1 million yi, incha Allahu rabbi. Te ngeen koy xool di ko gis seen bët, doo leen ci mën tus tus, doo leen ko ci mën. Yow bañ la joxee FONGIP nga taxaw di ngarale, lañ waroon xaar lii. Bañ la joxee FONGIP nga taxaw di ngarale naan ay waa APR nga fa fekk, ñoom ngay jox direction yi, ñoom ñooy gérer, dañu waroon taxaw xaar lii. Tey nag la neex, parce que yéen ñëpp da ngeen ñëwoon bootu woon ci ginnaaw président Ousmane Sonko, neex parce que président Ousmane Sonko moo yaatu ginnaaw. Président Ousmane Sonko moo yaatu ginnaaw ba ku ñëw bootu ci moom, heure bu la neexee nga ne da nga koy trahir. Mais dem leen, seen trahison bii doo leen ci am ndam. Seen privilège yi ngeen di wax, 2 ans moo leen fi dese, 2 ans de privilège moo leen fi dese. Te bépp dërëm boo leen fi randal, boo leen wàccee par force di ngeen rendre compte. Loo leen fi randal di ngeen ko fay ba mu jeex. Ngeen di wax ay affaire de messianisme. Waaw, c'est parce que naar bu ndaw bi lu mu wax rek ci naar bu mag bi la ko déggee, parce que ki fi nekk saa joxoñ moo fi toog ne on n'a pas besoin de messie. Gis nga, président Ousmane Sonko mooy le messie de la politique sénégalaise. Président Ousmane Sonko mooy le guide de la révolution. Président Ousmane Sonko, c'est l'un des maîtres du monde. Loolu nag bu leen méttee, da ngeen di taal seen gazu ndey yi, ngeen toog si, ngeen cëppeñu, ngeen génne seen làmmiñ ci Pastef ak suñu carte de membre yi ñuy jaay, ngeen génne si seen làmmiñ. Boo leen mënee créer seen parti, ngeen dem créer seen parti, ngeen bàyyi ñu comme ñun ñu leen bàyyee. Pape, foofu laay yem. Am leen jom, am leen jom, ngeen am dignité. Ay arriviste ngeen, amoo leen benn jom. Yéen xaalis moo leen tiital ak privilège. Ñun loolu tiitaluñu. Ñun ñooy dagg suñu yaram, don de soi pour la patrie, di dagg suñu yaram di def ci askan wi, di dagg suñu yaram di def ci projet bi. Yéen nag xaar leen de, 2 ans rek moo leen fi dese, da ngeen di dem. Te boo leen demee nag, jàppale leen loolu leen fi randal, incha Allahu rabbi di ngeen ko fay ba mu jeex. Li fi amoon dootu fi amati. Merci Pape.
Merci beaucoup Sukarien bi, jàmm ci yow ju baax a baax a baax. E muy din ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, yéen a ngi ci jàmm.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Naka xaal bi bàyyam ci jàmm?
Alhamdulilah. Balaa may tàmbale, maa ngi ñaan Yàlla sàmmal suñu président Ousmane Sonko, incha Allah ba 2029 Yàlla fal ko jox ko réew mi, incha Allahu taala. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ma ñëw ci débat bi, ndax man démb laa gis info yi, affaire sax dafa ma bett quoi, parce que ndaw si dama topp ay histoire am, mais wallahi c'est très dingue, c'est dingue wallahi wal kitaab bi. Te moom nee na Ousmane Sonko moom moo tax mu retrouver politiquement.
Ndax moom dafa waxoon ne politique du ko def. Si la ko yaayam wax ne que xanaa yow xamoo Ousmane Sonko? Mu ne kan mooy Ousmane Sonko? Mu ne ko kooku nga xam ne dafa ñëw pour tabax réew mi, kooku nga xam ne dafa ñëw yërëm jaam yi, bëgg réew mi baax, xanaa kooku doo ko suivre? Mu ne ko nu mu tudd? Mu tappe ko, mu ne di suivre ay vidéo am. Boo duggee page am Facebook, wallahi, des publications qui datent de 2017. Billahi, man démb laa xam nit du dara. Nit moo mën a war tellement que day yaakaar ne moom maanaam lu mu wax nit ñi da ko fàtte ko en fait. Moo tax nit lépp looy def rek da ngay sóoraal ëllëg. Te Ousmane Sonko tout le temps man dama moom ma ñaaw yaa Ousmane Sonko à chaque instant dañ koy war rek. Billahi wallahi, à chaque instant dañ koy war. Ànd nga ak Diomaye ñu war la, ànd ak Abdourahmane Diouf ñu war la, ànd ak keneen ñu waraat la. Tey Ndeye Fatou Mbodj la, xaw ma Ndeye Fatou Mbodj, xaw ma bëgguma sax xam nu mu sant sax. Bëgg dafa am loo xamante ne dafa rafetul ko en fait. Gis nga ngor, wallahi nag kenn du ko jënd. Ngor kenn du ko jënd. Ngor ni moom moo koy amal boppam, surtout dignité. Mais yow ak ñoo xamante ne ñu nekk fii, ñu fi nekk yëpp nekkoon ci parti di ci génn, billahi wallahi tallahi, réew mi mosul leen ñor, seen intérêt bopp rek moo leen tax a jóg. Bu ñu gis seen bopp rek ñu rallier. Déggal mu naan ay Jomaay nangam, Jomaay du tooñkat. Kan moo la Jomaay du tooñkat? Loolu waxu erreur gënu ko rëy. Jomaay lu mu def rek weesu na tooñ, lu mu def weesu na tooñ. Falu même pas une semaine nga démissionné ci parti, te kenn waxul la nga démissionné. Wax ne naan waaw yii nangam nangam. Avec tout ça après ñoom ñu dem di rallier yow. Wallahi wal kitaab bi, Cheikh Bara Ndiaye lu mu doon rappelé ci élection 2024 lay waxaat. Xeex bu ñuy xeex Ousmane Sonko duñ ci am ndam ci zaahir, duñ ci am ndam ci baatin, barke alquranil karim. Parce que xam nga lan la taal bu Yàlla taal la sant ña mat moo gën fay ko. Di ñëwaat ci yaa seen bu baax, maa ngi lay sant di la gërëm, merci beaucoup. Man lii laa gëm bi nga ni da ngay gëm sa bopp. Ñi nga maanaam kuy war moom kenn waru ànd ak moom, ndax ñii réew mi ñorul leen, seen intérêt bopp moo leen ñor. Gi nga buñ sañoon, billahi wallahi, réew mi day yàquwaat comme ni ko Macky Sall yàqu woon, waaye loolu c'est fini, jeex na teg. Incha Allah ñun patriote ñoo fi nekk te dañuy defaan projet bi incha Allahu taala ba mu mat ak jàmm ak salaam. Ndax fii réew mi toll na foo xamante ne yaakaar naa ne defar ko, yaakaar naa moom moo ëpp doole sax di ko yàq. Ñu koy jéem yëpp del xool dañu wadd benn par benn. Te incha Allah balaa 2029 ñëpp ñi nga xamante ne dañoo topp président Ousmane Sonko intérêt, billahi dinañ feeñ kenn par kenn. Te ñun bëgguñ traître. Patriote lenn moom a nes ñoom dañoo gëm seen bopp te dépendre ci kenn. Wallahi wal kitaab bi, man président Ousmane Sonko bu ma koy xam, billahi wallahi taala, c'était en 2015 avec la fondation de son parti. Man bokk naa ñi ko créé. Donc yaakaar naa ne kooku tey man lu ma bëgg a wax si moom rek des na. C'est un homme de conviction, un homme généreux, courageux, déterminé. Ba pare dafa nekk jullit. Te Ousmane Sonko lu muy xëy ñëpp xam na ne bés bu ko Yàlla sutale incha Allah, wallahi azim, ñun danañ de ba fàttali ndax Sénégal mos na pauvre, ndax il a maanaam lépp lépp la résumé, lépp lépp lépp. Ba pare nekk koo xam ne nekk ak jàmbaar quoi. Moo tax tey nit bu taxawee di ko xeex, man affaire ay rey la may def. Wallahi wal kitaab yi, xaw ma day faatu nan, xaw ma nan nag. Man j'ai vu cette publication, mais lu la leer ba leer, wallahi wal kitaab yi, lii doo ci mos a am ndam mukk, jamais. Te ñun on est fier de Ousmane Sonko nag, te dañu woy di ko protéger incha Allahu taala. Voilà, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, sàmmal ñu ko bu baax a baax ba 2029 mu jël réew mi ak jàmm ak salaam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, jërëjëf kilifa gi, ñu lay jaajëfal bu baax, kàddu yi am nañ solo. Monsieur Sadio, monsieur Sadio, xaaral ma may kii après mu ñëw ci yow. Double marqué.
Allo.
Waaw, ñëwal, ñëwal monsieur, ñëwal, après ma dem ci moom, ñëwal.
Pape, na nga def?
Di ziare ñëpp.
Delloo ziar monsieur, ñëwal. Double marqué, maa ngi ñëw ci yow léegi.
Ah, les Sénégalais, votre pays là, hey, ah, xam nga papa wax naa leen doxal sonn ni dafa am ñoo xam ni ils sont dans la prostitution politique, muy góor muy jigéen, gëmuñu dara, gëmuñu dara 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 dara. Genre yi nag man en fait c'est yéen sax yéen a leen jox importance quoi. C'est-à-dire ñun c'est ben un de perdu, li ñuy wax un de perdu, 10 de retrouvé. Ñii ils ont aucune importance dans ce parti là, amuñu fi benn importance. Te li ñuy wax ça ne nous fera ni chaud ni froid. Yoon baa ngi nii, la porte est là. Celui qui veut dégager ou celle qui veut dégager, qu'il dégage. On ne retiendra personne. Vous êtes insignifiant ci projet bi. Tout le monde, tout le monde, on ne retiendra personne. Te xaaruñu kenn. Gis nga depuis des années ñi constant ci projet bi dañ leen xam. Te bi ñu waree génn xeex dañoo génn xeex, bi ñu waroon génn wane seen bopp dañoo génn wane seen bopp, taxaw ñu ci benn ruq làqatu di xaar. Ñun on n'attend rien de ce projet.
On n'attend rien de ce peuple. Xaaruñu ci récompense, xaaruñu ci remerciement, xaaruñu ci poste. Seen poste yi sax, je pense pas qu'ils payent mieux que ñun lu ñuy gagné. Ñun ñooy dugal suñu xaalis ci biir, ñun ñooy dugal suñu temps ci biir, ñun ñooy dugal lépp ci biir pour Sénégal baax, pour Sénégal baax kese. Parce que bu doon nekkul woon loolu, dañuy fas suñu kanam toog. Je gagne très bien ma vie, je suis là en face de moi, sama balcon, vue mer, y a le soleil, te je m'en fous. Su ma neexoon loolu laay def. Dinaa ci ñëw papa fii sonal sama bopp, ñu may saaga ndey. Naa ci ñëw taxaw fii sonal sama bopp, di jël sama temps ci TikTok bi. Lan laa ci ji? Lan laa ci gagné? On pouvait aller faire autre chose. Dama neexoon instant yi damay ñëw jël samay claquette, jël sama tic, dem plage toog fas sama kanam toog dañ wax bronzé. Moo damay carboniser rek. Waaye ah, ay nit yoo xam ni tekkiwuñu gat, du ngeen tous, vous n'avez rien, vous n'êtes rien, vous ne représentez rien. Tey ngeen bëgg a jox seen bopp importance, nga dem ba ñu lay vaar chaque jour, ñu vaar leen. Ñàkk jom, benn xeetu ñàkk jom boo xam ne ci réew mi bu ngeen jógee di ratatati, waaw man dama gëm Yàlla, mais ana gëm Yàlla? Ban Yàlla ngeen di jaamu? Yàlla di la leen wax.
Yàlla dina wor, ku gëm Yàlla dina wor, wor nit ki ba pare di wër di ko fenal.
80, plus de 95% de musulmans. Mais combien d'hypocrites? Combien d'hypocrites? Te naafeq yi dañ doon julli de. Ku ci jóg di waat waat yu metti, sa waat dañ ko faalewul.
ba léegi ñoo ngi Ba léegi ñoo ngi
C'est du ay waat, c'est dans ton comportement, si li ngay am geste yi ngay comporté woo au quotidien ak nit ñi, loolu la ñuy xool. Naafeq yi dañ doon julli ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wetu compagnon yi, ba benn compagnon nee leen: man yonente bi, man xam naa leen ñoom ñëpp, soo bëggee ma wax la kan mooy kan fii naafeq. Ay waat yu metti yeeg seen musóor yu metti yeeg, ça ne fait ni chaud ni froid. Da ngeen di takk seen musóor yi ba mu dëgër këcc, taxaw di lappi lappi, gëmu leen tous, tous gëmu leen ko. Da ngeen a yeb, da ngeen a yeb kaafir yi, da ngeen a yeb kufaar yi. Mais billaay billaay, ñoo leen ëpp valeur, ëpp leen éthique téeméer yoon, téeméer yoon. Ngeen jógee jël seen bopp importance. Waaw, man Ousmane Sonko, yow doo gat, du ngeen tous. Ku fi kuñ fi tudd turam jox la fi dara, Ousmane Sonko tax. Ku ci am sañ-sañ rek da ngay créer sa parti politique. Ku fi am sañ-sañ rek, yow demal ak yow kese, yow kese nga xool. Dinañ leen dulli ba nga xamante delluwaat sa place. Ñun nag moom li ma ko waxee rek, un de perdu, 10 de retrouvé. On n'est pas touché de. Le travail continue, la massification continue et ça ne nous fera ni chaud ni froid. Fu mu yem neex. Conseil constitutionnel, ils feront leur travail. Yéen daal dem leen rek. Mais je dis merci à Diomaye. Ah, wax naa leen ko ba yàgg bu yàgg, maa ngi leen koy waxaat. Je remercie Diomaye Faye parce que kulunaa yi ñoom ñëpp dinañ feeñ, yéen ñëpp di ngeen feeñ, ku nekk di nga wane sa bopp par force te et c'est une bonne chose de li Diomaye nekkee nii na continuer, c'est une très bonne chose pour nous parce que mënuñu dem nii 2027 élection yi, mënuñu dem nii 2029 élection yi, parce que ñii bu ñu eggee au moment où il faudra la ligne droite, dinañu yàqal, dinañu yàqal. Donc là qu'on continue. Diomaye, continuer ci li nga nekk, merci, continue. Ñoom ñëpp dinañ feeñ, jarul ñu yàqamti, nañu toog rek seetaan. Yéen ñëpp di ngeen feeñ benn par benn, ngeen wane seen bopp. Waaye nag xam leen dara, ñi fi nekkoon xeexal projet bi, gëm projet bi, ils seront là et ils feront face à qui que ce soit qui osera déborder. Fa la ñu yem de. Ku fi jaay réew, ñu jënd sa réewande wisil la. Ku fi ne tekk, ñu ne tekk, ñun ñu avancé.
Y a pas de c'est-à-dire, y a pas de procureur, y a pas de lii ak la. Man de foofu laa toll, nëbbatuuma, làqatuuma. Procureur mënul ma tous, président sax mënuluma tous. Ce que j'ai à dire, je le dis haut et fort, je le pense haut et fort. Ousmane Sonko moo fi nekk, ku dul Ousmane Sonko du tous. Voilà, Yàlla Ousmane Sonko la tànn. Ku mu naqari nga taal sa gazu maam toog ci, ku mu naqari. Am naa sama benn waay fii day def ay nu mu tudd ravalement de façade, yor na ay buum yu dëgër këcc. Dama koy laaj balaa muy dem vacances yi nii, ngeen jox ma rek, ngeen wax ma rek, ma jëndal leen ci benn. Na ma koy ñaan sax mu may ma ci. Mais vous le faites haut et court. Voilà, donc patriotes yi, on continue, le travail continue. Un de perdu, 10 de retrouvé. Inch'Allah, rendez-vous 2027 bi ak 2029. Ousmane Sonko dañ koy fal de gré ou de force. Jaajëf sama gars yi, di ziare Kabada. Kabada, gëj naa la dégg. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Yow man dama laa gëj a dégg ci loo ne.
Maa ngi fi, alhamdulilah. Kabada, ñoo ngi fi
Mais tout va bien quand même.
Alhamdulilah, tout va bien, tout va bien, merci. Jaajëf, di ziare kan ñi nekk tamit, Seynabou, Wóolu Troublemaker, Ida ak kale waa team Joli Sourire.
Baax na.
Jaajëf.
Yàlla baax na. Merci beaucoup. Tubu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, Pape Saloum, Seynabou, Kabada, Ida.
Ñëwal, am nga 5 minutes.
Wóolu. Waa, du ma wax lu bëri, du ma wax lu bëri parce que damay ndékki sax d'ailleurs.
Aywa, bismillah.
Da ngeen a dagg sama ndékki léegi. Na ngeen def, ça va bien. Nu mu tuddati, xam nga li sa li xaw ma Mr Sadio wax nii, man moom laay dëggal. Gis nga, prostitution politique dafa am, mais aussi nu mu tuddati, prostitution de la plume aussi am. Li ma bëgg a wax, xam naa dina xaw a ñagas tuuti, mais dinaa ko wax. Gis nga, Ousmane Sonko bu doon jigéen dina jar torop, dina jar torop, parce que boo seetee Sénégalu tey jii nii, ku bëgg siiw léegi ci Ousmane Sonko ngay jafandu, ku bëgg a dugg ci politique ci Ousmane Sonko ngay jafandu. Ku dem nañu sax ba yenn patriotes yi léegi bu ñu bëggee def xaalis ci Ousmane Sonko la ñuy jafandu. Moo tax ma ne bu Ousmane Sonko doon jigéen, ah, dina doon koo xam ne dina gaaw a jar de. Waaye leen dinaa ko wax mooy nañu ñaanal Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla may gudd fan, wér gu yaram, ba mu mën a toog ëllëg yoreel ñu suñu réew. Te buñ ci dellu ginnaaw mukk, nañu continuer ci kanam, ci kanam rek. Waaw, gis nga femme bii nii, Saalum, maa ngi lay yónnee léegi benn message ba maa ngi toog sama kër di déglu Xalaat TV. Dama leen di déglu chaque matin à 4 heures du matin laay jóg sax di leen déglu. Femme bi dafa am benn message bu mu defoon en 2018, 2017, di ci tagg Ousmane Sonko. Mu nga ñu ngi jël sax photo mag photo Ousmane Sonko teg. Mais démb bi mu defee émission bi, bi mu paree, vaar yi xaw ko rey, à 1h32 du matin dafa delluwaat ci même message boobu, modifier message bi. Xëy na soo leen demee Xalaat TV di ngeen gis extrait boobu noonu, del génnee message bi pour te dire. Waa léegi moom moo mun a toog tey jii nii weddi lépp loo xam ne da ko waxoon. Gis nga femme bii nii ak Fifi Jaxate, man ñoom ñaan ñëpp laa yemale. Ay nu mu tuddati, ay catching couch, nu mu tuddati, casting couch laa leen di tuddee. Dinañu wut yoon boo xam ne dinañ def tout pour mën a dugg ci politique. Gis nga Fifi moomu noonu, boo leen bëggee dégg lu bari ci moom, dem leen ci Ousmane Tounkara mu wax leen fi Fifi jaar ba dugg biir Pastef ba yegg si fii mu yegg si tey jii nii. Ba pare man damay demander passeport diplomate mooy lan? Man loolu laa bëgg kenn kiyal ma ko, parce que xaw ma lu mu doon. Parce que xam nga li ma jaaxal, dëkk bii ma dëkk muy Amérique, benn passeport dong moo fi am, mooy passeport bu bleu bi. Benn passeport dong moo fi am. Gis nga citoyen ordinaire bi ak ba ca président Donald Trump, ñun ñëpp benn passeport bi la ñu yore. Moo tax may demander lan mooy passeport diplomate. Te gis nga Amérique gii nii, passeport diplomate dugalu la fi. Xam nga lan moo la fi dugal? Visa foo mënti jóge ci àddina bi. Xëy na Europe ñooy, nu mu tuddati, ñooy accepter passeport diplomate, moo tax seen jaabante bëri Europe. Mais fii Amérique, visa moo lay jàllale ci sécurité bi, visa.
Seen yoon newul ci passeport diplomate, xamuñu luy passeport diplomate parce que amu fi. Benn passeport dong moo fi am fii Amérique, muy passeport bu bleu bi. Ñun ñëpp moom la ñuy voyager. Dëkk bu ñu demandé visa, ñu déposé am visa. Man mi barki démb laa jóge Makk, dama déposé visa pour dugg Makk. Dem Nigéria, dama déposé visa. Kenya, dama déposé visa, comme niñ koy defee au Sénégal. Moo tax mu jaaxal ma lan la nit ñi di tiitaru ci passeport diplomate and lan mooy passeport diplomate, lan la la passeport diplomate wa mun a may. Loolu rek laa amoon pour ci li may sànni ci wax ci. Merci beaucoup. Seen bu maa ngi lay nuyu ak Kabada.
Ma sœur, merci.
Ok, aha.
Merci beaucoup. Jàmm ci yow ju bëree bëri. Ñu ngi am ci yow mbégte bu baax a baax. Ba wóolu may ma ma may jigéen ñi ba pare, après yow nga soog a ñëw ak Ida, ndax xam naa ne mooy loolu. Léegi maman Seynabou, aywa, léegi yow looy ñëw pour tàggatoo waale ko, après ñu dem ci Kabada.
Man Saloum yàgg yàgg Pape Ndongo, li ma leen di wax, gën leen a jàpp fi ngeen teg seen tànk fii la. Te Saloum, ñun ñëpp ay doomi Kaolack lañ. Il est temps nag ñun waa Kaolack yi tamit ñu jóg, ñun tamit ñu xam li ñu bëgg, parce que Kaolack, boo xoolee politiciens yu mag yëpp jaar nañ Kaolack. Ablaye Diaga fa nekkoon, Ibey ak kii nu mu tuddati ak waa ñoo fa nekkoon. Waa Kaolack, Kaolack a gën a dee ci dëkk yi Saalum. Te Kaolack Carrefour la. Booy dem Tamba di nga romb Kaolack, booy dem Gambie di nga romb Kaolack, booy dem Casamance di nga romb Kaolack. Ñu jël fa teg fa ay nit yoo xam ne bëgguñ Kaolack, fonkuñ Kaolack, seen yoon ci Kaolack. Kaolack dara amu fa, dara développé wu fa, dara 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 dara. Ñu toog fii, kii mu ne doomi Kaolack la, ne dafa bokk langaamu ci Ousmane Sonko ba am li mu am tey ne Ousmane Sonko lay
Juddoo fa de. Juddoo fa de, juddoo fa de, juddoo fa de, juddoo fa de.
Juddoo fa, mais maama ma muy tiitaroo, maama ma muy tiitaroo.
Juddoo fa de. Ñun tiitaroo Maamam.
Waaw, maama ma muy tiitaroo waa Kaolack la. Déggal mbooj, Kaolack la. Xam naa leen bu baax a baax a baax. Kon nag xam nga do di wax say waxi maam, jéem a xool la sa maam lu baax lam defoon Kaolack nga def ko fa. Xam nga ñii dañuy dugal leen suñu bopp yi. Saalum mooy dañuy ñëw naan sama maam nii, sama maam nii, te seen histoire maam ku ko toppoon commencement ba fin tegal ko xale yi, ñay jaayoon sunu maam yi, wor sunu maam yi, ñoom ci lañ bokkoon. Man histoire laa lay wax de, histoire laa lay wax. Toog fii nag dañu jaay ne ci rax yax bu rëy nga bokk, gënoo fee bokk kenn ci yax bu rëy. Yow dangaa wor, workat nga. Yow tey loo doon Ousmane Sonko la ko def, yàgg ki nga àndal tey di ko défendre muy Joomaay. Waa dama leen di laaj, réew mu am démocratie, waaw, réew mu am démocratie, nga juddoo ca réew ma, màggee ca réew ma, war a am sa xalaat wax ko, ñu génn di la rey, ndax loolu jaadu na? Macky Sall jaarut Kaolack, nekkutoon Kaolack, jabaram juddoowut, nekkul baayam, nekkul waa Kaolack. Bala ngaa dem kër baayam, bu tawee da ngay xuus teg ay birig ba jàll. Ngeen ne ay nit ngeen, ñu koy wax ngeen ne duñ ko wax, dañ koy wax fii, ku fi war ñu wax la ko. Dama ne la xoolal Ndeye Fatou, yow gis nga ànd bi nga àndoon ak Ousmane Sonko, sa intérêt personnel nga toppoon. Dama ne la projet bi aji ndaw lim ci ñàkk ñàkkoo ko ci, moo njëkk a jël këram def ko sa siège Pastef Kaolack. Kon dama ne la aji bu bëggee Kaolack dara, yow nga bëgg ko, doo ko am. Te procès bi lim ko jaral jaralu ko ko, yow doo ci soble. Yow sa intérêt personnel moo tax nga dugg di ñu jaay sa sama maam lii la woon ak dama doon tukkee xawma la avion pitita. Va te faire foutre, va au diable. Yow yaay kan ngay mel ni dajjal nii ak sa kanam, sa musóor gu weng gi, ku la gis ak sa musóor gu weng xam ne seytaane la. Ngay mel ni cuisinier xawma loo noo solo nii, tàngoor bi di rey nit ñi, 45 degré Sénégal, nga sol lu ñuul, ngay mel ni cuisinier bu rëcc, kenn xamut loo sol. Yéen ay nit ngeen, nekk leen ay nit te jéem a gore. Nit da ngay wéet gore, wéetal ku gore ak ngor ku ko jaay amoo ko woon, judduwaale woo ko woon, say maam dañ doon wor. Lii mooy wax ji, samay wax da du neex. Damaa bëgg nga régler nag. Ñun Kaolack lañ juddoo, màggee Kaolack, fekkee Senghor, fekkee Abdou Diouf, fekkee Ablaye Wade, fekkee Macky Sall, doon mag nag. Te dañ ne mag du Yàlla, waaye dafa yàgg ak Yàlla de. Régleel ba lañ la wax sa bopp. Nekkal nit, dangay dem ànd ak ka wor, àndal ak ka wor, workat yëpp ay feeñ. Barke Seydina Mohamed, yéen ñëpp ay wadd. Gis nga mango bu ñor, boo ko gësamee yi ci bon wadd, soo ko gësamut yi ci bon wadd, yéen ñëpp ay wadd. Ndax mënu leen a langaamu ci Ousmane Sonko ba am li ngeen am tey, ne da ngeen di war Ousmane Sonko, di dem ànd ak seytaane ak rajji ba wi waa ba ji ba ki nga xam ne bëggul Sénégal. Bassirou Diomaye Faye, boo bëggoon Sénégal, Sénégal ba nga toogee da ngaa fekk ñu rey 80 quelques morts, 80 quelques xale lañ rey.
Waxoo ci. Tey ñu amoo dara looy def, nga ne da ngay woo détenu politique yi. Bépp détenu politique bu dem, amoo fulla, bëggoo sa réew, fonkoo sa réew. Joomaay li muy def promotion lay defar boppam. Bu ngeen demee dinañ leen photo photo seen yaay yi yóbbu ko fële. Bu ko defee ñu ne ah, xale yi ñu fa rayoon ka trouvé na ñoom ak arrangement. Nekk leen ay nit te ngeen gëm Yàlla te ragal Yàlla. Li des ci nguur gi bëriwul. Joomaay dañuy abal ñam dem lay def. Kon nag bépp traître rek bu la nga amu ci Ousmane Sonko, Yàlla dina la muri, mu neex la mu naqadi la. Yow nag Ndeye Fatou moom xamoo sa bopp, sa kanam gii di mel ni bàmmeelu kaña, ah, sa làmmiñ bu rëy nga ne ay dana procès Ousmane danañ ko kii président ñëwal fii. Naa feq yi ngeen do gi nga naa feq tu groupe boo gis da nga ko cay xàmmee. Naa feq da nga koy xam ci kanamam, naa feq da nga koy gis ci regardam, da nga koy xam ci waxam. Waa ba jiiba yu bon yi ngeen doon fii paraj yi Sénégal da leen a ñor. Nga ñuy wax nañ Dégol Mbodj, on s'en fiche de Dégol. Lu mu fa def? Sa maam lan la def Kaolack? Ña doon xeex këru diine yi ca la bokk. Ñooñu jaay tubaab yi ñoo tax Kaolack développé wul. Est-ce que da ngeen ko di ngeen loolu di ngeen ko wax? Bu leen ñu fonto, dañ leen di wax seen démb démb tey dañ leen di wax daali ya ak daali masaaya ak daali barki démb. Nekk leen ay nit, dañoo yàgg ci réew mi te xam seen baay yi, xam seen ndey yi, xam ni ngeen juddoo. Bu leen ñu fontoo. Gone nag bu réewee xamadi di tooñ koo xam ne Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko teg, di nga dégg sa téegalu baay, dégg sa téegalu maam. Lu leer laa leen wax, nekk leen ay nit. Su ma rustoon ñoom Pape Ndongo ak Saloum, billahi dinaa la wax luy takk te du fay ci ne na ca nongu te du baax nag.
Waaw.
Kabada ñëwal.
Ci rek yow kay def nga lépp. Jërëjëf suñu yaay ji Seynabou.
Mère, la may bàmmeelu kaña, mère?
Waaw, jërëjëf yaa booy Seynabou, jàmm ci moom bu bare bare bare. Suñu yaay Saloum booy Ida, tey sa micro bi. Waaw, dafa am lu ko métti nag, fekkee dëgg rek a neex Yàlla. Moom lañ amee lu ñu métti ñun ñëpp. Suñu sañoon duñu wax ne doomu Kaolack ndangaan moo def lii, moo wax lii, parce que ñun ñëpp loolu duñu neex. Waaye nag dëgg moom kenn moomu ko, Yàlla moo ko moom. Moom moo toog di ñu jaay affaire ay su ma doon tukki première classe laay jël, oto bi day daw ba ci avion bi wàcc, ma jël ma dugg. Yooyu affaire complexe la. Bu leen ñu fontoo, ñun Saalum lañ juddoo. Voilà, ay affaire diplomatie ak Sambata Ndiaye. Nit ki day bàkkoo ne lii man maa ko def, waaye lii la sama maam def, ban njëriñ la am? Da ngay sa maam bu defee da ngay def comme moom. Ah, sonal nit ñi, dama judd ci passeport.
Lan lay fan lay wax?
Momo Momo.
Naka la kii nu mu tudd, Pam Ndongo si loo ne. Maa ngi lay nuyu info Ida Kabada ak Wóolu. Fima dafa bind mu ne dafa foogoon dama transi.
Liiru 7 mois. Yow yaakaar na ngaa transhumé.
Ah, min Aɗa andi min billahi mi yiɗa haale bone kono
Non.
Non, mais man Momo, man foogoon naa dem nga de. Momo, man maa la doon waaj a live de, gisatuma la, ma ne non.
Momo dafa transhumé, dafa transhumé mu ne garaaw.
Ah non, man dama feebaroon nag, moo taxoon ma raay.
Oh, bah, j'espère que tu vas bien maintenant.
Maa ngi ñëw ci yow, xaaral Kabada mooy.
Man dama mës a transhumé. Fi mu ne nii nag, xolo traître yëpp dinañ feeñ balaa 2029.
Momo, est-ce que fayeeku nga? Boo fayeekoogul, tëjal sa micro ba ma pare.
Ah, baax na, fayeeku na. Dinaa la mais bagage yi ma soxla woon, est-ce que am na ba tey?
Ma ne bagage daawaati jéeg la de, sa mbuus baa ngi nii ma takk ba tey te fayagoo ma.
Waaw, yor nga yor nga
Wóolu waxagul, Kabada waxagul, Momo maa ngi ñëw ci yow.
Rek waaw, mais bakkoog man léegi mu tëj micro.
Ah, bismillah Kabada.
D'accord, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Waa, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu. Pam Ndongo, a salminaama, borom ca baxal yi ci pël. Nuyu naa la, ziar naa la, a weltanaama de wallahi.
An wino yimɓe so Pam Ndongo haali pulaar tan haali bone.
Haalta jam, so haali pulaar tan haalani jam.
Xam ngeen lan la, xam ngeen lan la, bu leen ñu sonal nag. Waaw, boobu ba léegi wolof la ñuy wax.
Dama lay jox une heure de temps de, doo noppi. Ah.
Saloum, maa ngi lay nuyu. Ida, yow dañoo am règlement de compte, mais maa ngi lay nuyu parce que lelle yaa ma ko indil. Yaa tax laa guerrière mu réew mi teg ci kabus bi, teg ci lelle. Waa, kii moom daf ma yoreel bor 2 ans ngi nii, mbuusama ngi nii ma takk. Waa, fayaguma ba léegi. Ida moom dama ko may baat, xam naa loolu moom problème am la. Pour dama lay expliquer gars yi fi ma fi dajal. Yow ak Saalum dong yéen a ma fi bëgg. Ma teel leen wax seen jikko. Yow tamit léeg-léeg da ngay jël tukulóor gi cabaxal ca la la saf. Waaw, waxee ko noonu rek, mais àddina am solo.
Magali, merci beaucoup ci fleur yi. Gars yi, ziar ak màggal. Ma bëgg nag ndaw si nii toog, kanamam bi mel ni kooku noonu, ñooñu noonu doon def loolu noonu. Dama bëgg mu teg ban ma jàkkaarloog yow. Dangay jaay jigéen, di jaay neex, di jaay importance, naan dangaa saf. Moo ne yow xanaa gisoo Kabada mbaa seenoo la guerrière? Xanaa xamoo ñun dañoo neex bay tokk neex neex. Ay jarul jaay. Ñaareel ba, fa nga bëgg a teg sa bopp yeggoo fa. Doo roo fayuwoo, doo yàpp, doo jën, doo keccax, munoo sax mbaxalu saalum bu normal. Dangay bàkkoo doomi ndukkumaan. Doomi ndukkumaan du fëgg sama dënn naan fii laa jaar première classe ak deuxième classe, sama baay importance, sama maam importance. Doomi ndukkumaan dëgg du wor, du tas yaakaar, du yàq diggante.
Objection. Objection, objection.
Rejeté.
Rejeté, rejeté.
Rejeté.
Jërëjëf.
Rejeté. Du tas yaakaar, day gore ba xëy dee.
Continuez.
Gis nga boo déggee ñuy coow la ca Kaolack ak coono ga ne Kaolack, doomi ndukkumaan yee gore, parce que buñ la bëggee bëgg nañ la, buñ la jiitalee jiital nañ la. Dangay dem ba ci kanam nga leen di wor, ñu ànd ak suratul muñ toog di la seetaan. Looloo tax Kaolack mel tey ni mu mel. Kaay ma wax la, dangay jaay importance. Man borom Saara Njugaari, Alaa Njugaari Sise moom mooy sama baay. Man xanaa wax ca peelu na.
Saara Ba mooy sama maam. Na leer.
Jeex na tàkk.
Toolu jeex moom Kaolack de.
Cheikh al Islam moo jur man sama Cheikh al Islam moo jur maam ji jur sama nday man. Moo tax ma naan bu ma neexee ma nangu àddiya, bu ma neexee ma nangu ñu ne ma sëriñ bi ma nangu, waaye ak kaccapan la ak woyu. Xam nga lan moo ko waral? Ku jàkkaarloog ñu mel ni yow, il faut nga simbi mbubb yooyu yëpp, nga doon ak woyu ab kaccapan comme yéen, parce que loolu ngeen mérito. Bàyyi leen affiché indo dawal kaboy, dee leen tari seen diggante, dee leen sàmm seen diggante ak Yàlla ak ngor. Te bàmmeel dafa xat, lu waay liggéey fa nga koy fekkaat. Président Ousmane Sonko mu sell mi, bu dul moom, bu doon sa baay, bu doon yoroon décret moom sax di signé, taxul kenn xam la. Fii ku ñu tudd mbaa ñu xam la. Président Ousmane Sonko mu sell mi gën te gën a gën, doomi yaa Xadi Ngom gi, séeri Ana Jamanka Xadi Kebe, sëriñu Kabada, kookoo tax ñu xam la. Waaye xaw ma woon ne yow apprenti nga, costaud nga, dangay fëgg oto di laaj paas fukk. Dama yaakaar ci jigéen ñi diñ ngay bokk, ànd ak dignité ak personnalité ak ngëm Yàlla. Dama yaakaaroon jigéen ñi président Ousmane Sonko ne tey bu nekkoon day jël réew mi di ko dénkaane, jigéen ñi nag la koy jox. Kon yow ci jigéen ñooñ nga bokk, mais xaw ma woon ne alfunti nga. Tekki woo démb, tekki woo barke démb, tekki woo tey. Da nga doon wut caméra yi filmer la ak voix bi dem, nga yaakaar ne am nga importance, waaye foofu nga naxee sa bopp. Tey boo écarté ngarale, waaye di nga fi fekk ku mel ni Kabada, ku naan la dajaleel say tànk nga kepp. Ndaxte gis nga mbirub sang bi dafa am lu ci ne. Bëgg ko texee la tudd, ànd ak moom dëggu, xoolal sopp ko jub, gëm ay kàddoom, loo wax mu am xorom. Loolu la président Ousmane Sonko di liggéey ci doomi aadama yi, looloo tax ñu topp ko. Waaye yéen xoolal, gis nga bi nga génnee dem ba tey, kaña buy daw di nëbbutu sax yaa ko raw. Xeer yaa ngi bàcc bàccal te mënoo ci salaamaaleykum. Merci Magali. Dee leen ànd ak ngëm. Moo ne yéen sàmm leen seen dignité, bu subaa ngeen mën a taxaw ne seeni doom wala seeni sët ñu naan sa ndey de moom, comme ni nga bàkkoo sa maam. Te dégg naa léegi sama sista nag wax la jaar petit jaar jaar, waaye yeggul ba ca biir. Bu yeggoon ba ca biir nga xam ne yow bàkkoo sa maam waru la. Bu subaa ngeen mën a expliquer seeni sët ne leen ba ñu tolloo ci libéré Sénégal, lii ak lii lañ ciy liggéey. Mais doone damaa ànd ak Sénégal ba ci digg bi ma ëlbatiku, ndaxte li taxoon ma ànd ak Sénégal pour siiw la, ma ëlbatiku jël sama bopp de génnee sama véritable jikkoy jaam teg ko ci kaw table bi, bëgg sànq doomi sénégalais yi. Yow loolu nga wone soxna si. Moo ne yow yaa tuuti vision te neew xalaat te yàkkamti nag, mel ni ku ñuy gajji ngay daw ak ku ñuy dóori xiir ngay almet. Yàkkamtee leen moo tax ngeen di yàqule. Président Ousmane Sonko tey koo gis ci yéen ngay yàqu wala ngay siiw.
Wala sa der di yàqu, nit ñi di la taf partout. Xam nga lan moo ko waral? Da ngeen ànd ak moom ci àndub naa féq. Ngeen dem ba ci biir, ngeen xam ne naa féq, naa féq fii doxu fi. Yàlla suñu borom weer leen ne leen, parce que président Ousmane Sonko, man maa ko sàmmal sama bopp. Am na lu may tàmm di ko wax te bàyyiwu leen ci xel. Xam nga mooy lan? 100 at yu nekk, kenn ku mel ni président Ousmane Sonko la Yàlla suñu borom di wàccee. Cette fois-ci da koo wàccee ci langue politique. Ne réew mi tudd Sénégal, wàcce naa fa ku ne, waaye Iblis dafa farankulaayu nekk ci politique bi di ruuta mbale. Kon nag c'est normal tey ma wàcce ci langue politique kuy défendre réew mi. Mu wàcce fi président Ousmane Sonko, mu ne leen man nguur intéressé wu ma, soxlaw ma, soxlaw ma see, soxlaw ma président. Xam nga lan laa soxla? Na réew mi jub te tegu ci yoon. Looloo waral mu jëlal ñu horaire njagañaaw, indil ñu ko, forcé ñu ko, ñu votel ko, ñuy sëgg di jooy. Bo jamono jooju nag ak tey moom, xam naa ne ak ko jamono joojoo ma jàpp, parce que ba fi ma toll dama sentir ne man imbécile la. Waaw, ndax coono bi ma ci daj, barki Alxuraan. Léegi nag ñun ñu ngi xool ñun nan la ñuy Yàlla di sauver, jéggal ñu bàkkaar googu ñu def. Yow nga tëbee fee naan da ngay ñëw di tëgg di am looy wax. E bi ñu la vaaree, da nga dem jëli photo président Ousmane Sonko ya nga amoon ak moom, ñëw fekk gars yi sëkkatoo la, nga ne da nga koy dindi. E archive du fi deñ. Internet bi mu xewee ci ngeen xam ne wor ak fen jeex na ci réew mi. Parce que fii ba cay sëtaati sëtaat, ku ñëw ku ne da ciy teg bët. Photo baa ngi bi ngay sëgg di sukk di raam di jébbalu mel ni taalibeeg sëriñam. Moo ne yéen yéen a foo.
Xam nga bis bii kañ la woon? Jour bi Ousmane di campagne élection yi passé, ba waa Kaolack toog di ko xaar ba 2 heures xaw ma 3 heures du matin, weeru koor, ñu toog di ko xaar. Ci la jël téléphone am jox nit ne ko su ma sëggee ci nopp Ousmane Sonko yi dend ak moom photo ko. Moom mu photo ko ci téléphone am, mu jël ko dugal ko ci page am. Moo ngi nii, Ousmane a ngi nii toog muy sëgg ci noppam yi. Moo ngi
Gis nga mooy, gis nga mooy li ma lay wax, mooy li ma lay wax.
Tey la neex yéen ñëpp ngeen di kii, mais démb ak bërki démb yéen ñëpp ay taalibe woon, ci suuf ngeen doon toog.
Waaye xam nga lan moo ko waral, Pape Ndongo? Dañu doon bëgg ne gis leen ma, jege naa Sonko wala sëgg naa di wax ak Sonko. Waaye Sonko mooy koo xamante ne ndeysaan ndaanaanu fàkk tëdd bi, jàmbaar bi, étoile d'Afrique, l'enfant de Ziguinchor, l'enfant de Sénégal, ki nga xamante ne ñun patriote yeeg réew meeg ñi jub ñeeg ñi baax ñi, waxuma ñi nga xamante ne bëgguñu lu bon, duñu ay woyu, duñu ay délinquant, bëgguñu assassin, bëgguñu nit ku yées, dañoo ànd ak moom bëgg ko, ñooñu lay sauver. Kii xamul tontu nit lu bon wala def nit lu bon, waaye am na ab woyu bu mel ni yow bu toog bu mel ni Kabada di la xaar. Te bu ma wàccee paay live Pape Ndongo, bu paree live, incha Allah rabbi, dinaa la taf te dinaa la wax quatre vérités yooyu dégg. Jigéen nga rek may femme, ñu bokk même mbir, même pointure, kon war nañoo mën a jàkkaarloo nag te waxante dëgg. Kon Sonko yaaba du pour yow, amul pour tontu la. Pape Ndongo kii.
Est-ce que salaamaaleykum.
Que mooy même pointure ah.
Yow mun nga ma bàyyi ma daanu yow.
Li nga bëgg a laaj loolu waroo ko laaj.
Waaw, baax na, waaw, tëj naa sa micro, man dama doon
Kabada, continuer fi nga nekkoon. Wóor bu ñu wax Saalum sax moom moo ci moo gën a ñàkk.
Saalum, Saalum da nga bëgg a laaj, ma naan ko faam nga, ñoo bokk pointure. Bu dee pointure bi nga bëgg ma tekki, waxal rek ma tekki ko ci digg bi.
Déedéet, jàpp ci rek. Maa ngi fi wallam tan ngir sabi Allah. Wallahi
déet, déet, déet.
Non, man xam naa Saalum fa la jëm, woyu la day ca baxal yu ndaw, mais
moom looloo yam, loolu rek lañ bëgg, loolu lañ bëgg, dimbali ma.
Waaw, loolu la ñu bëgg. Yéen moom am na lu leen dal yéen tamit.
Dañoo
Ok, ma ñëw nag, ma ñëw nag.
Ñun ñuy waaj a dem, ñun ñuy waaj a dem, man ak wala ñuy waaj a dem de instant bi lijjanti nan la ñuy def ba dugg la ñuy lijjanti instant ndax recrutement yi.
En tout cas fee nuru na luy neex torop torop.
Man de barke Alxuraan dama leen di laay di teg seeni audio.
Ñu ñuy waaj a dem yu xees yooyu ma seen boobu dem rek.
Waa Saalum, fan ngeen war a dem?
Awara ñëwal.
Saalum, dama bàyyi ma yeggali fi ma nekkoon te Yàlla tax.
Bàyyi leen jàmbur bi mu wax.
Non, lii moom kenn mësu koo gis.
Ñun jalo ñu ñuy fay, ñun jalo ñu ñuy fay, wóolu jalo ñu ñuy fay de, barke Alxuraan jégal nañ leen kon nañu bàyyi ñu dugg rek ñu comp ci comme waa ji doon compee jaay.
Léegi nag lenn laa leen di xamal yéen sénégalais yi, laa bëgg nag na ngeen yeewu te xam foo leen di teg seen tànk. Roy du xolal, roy du nuroog pire. Président Ousmane Sonko, kàddu démbam ak barke démbam ak taxawaayam moo nekk ci ñun ba tey. Loolu lay affiché, moom lay wone, moom lay doxe. Te nag nit ki bu la ku yor saretam di la yóbbaale, bés bu yoree kat-katam ne la nongu ci kanam, Du wor, du tas yaakaar, du naafeq, du jiital nit di la faqastal, du jël ne nit ki defal ko dara mu ne la defaloo ma, maa ko yeyoo, du genre boobu. Kon nag gars yi, ranger leewu leen, defaru ba mu jekk. Te nag carte yi des balaay semaine bi jeex na jeex tàkk, parce que 2 millions carte de membre lañ soxla ak 20 000 cellules. Na mel ni tukke tukke nan tulleeg màlle. Ñun dañoo yónni yàkkamte ñu taxawaal waruñu. Ñun amuñu yéen seen jot.
Ko si bënn saañ ba réer ñu faree ñu ko Kaolack.
Waaw, Mel ni tukku sa bënn saañ ba réer laa wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg, na njaayu carte ga na gën a jolli. Yaa ngi dégg, ñun loolu la ñu soxla. Ñun dañ ñoo yónni heure bu ñu nekkee di focus nekk ci lu baax, ñoom dañuy xëy di ñu indi lu ñu xëy di wax, te xamuñu ne dañuy ñun ñaari làmmeñ la ñu yor, làmmeñ biy tontu ak làmmeñ biy défendre, di jaa di liggéey ca liggéeyu président Ousmane Sonko bi. Ndee nga nag ne dégg naa tamit seeni biir wax ngeen ne président Ousmane Sonko suba bu mu yeewu nee leen kaay leen ma jaay leen carte wala kaay leen ma jaay leen bracelet nangam ak sangam. Xaalis boobu moo ne yow dama laa laaj yow it, xaalis boobu sa xaalisu baay la wala sa xaalis la wala sa compte maam lañ ko jëlee, ah, wala seen saaku ceeb bi ñu war a jënd dañ cee roppat di jënd ay bracelet wala num demee noonu? Moo ne yoon ñun ñoo moom suñu xaalis, ñoo moom suñu bopp. Président Ousmane Sonko, man dama koo mere. Lu tax carte yi jaayew ko benn 10 000 ba ngeen xam ne mënu leen? Da ngeen di gis loxo boo xamante ne 40 bracelet dina ci ne, parce que suñu ngëm-ngëm ak président Ousmane Sonko ak xam moom lan la bëgg a réew mi. Xamu leen fu mu toll. Yéen nag Yàlla dafa dogal ne gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi, wóolu leen sëriñ si, wóoluwu leen seen bopp, seen loxo càmmoñ sax wóoluwu leen ko. Kenn xamul loo leen doon, moo tax yéen doo leen xam fan ngeen di teg seeni tànk. Ñun nag dañoo gëm te xam li ñu bëgg. Nag gars yi, ma xamal leen ne ñun ak président Ousmane Sonko 2027 nañu dëbb réew mi ba mu mel ni suul ak bëggëj. Buñ fa jógee nag, 2029 balaay 5 heures ci ngoon na urne yi tëj, ñu yóbbu président Ousmane Sonko sixième président au Sénégal, incha Allah rabbi. Te loolu la ñu mbébét, te li ñu mbébét lu ne dañ koy def. Yéen xam ngeen jikkoy patriote, lu mu màtt da koy dagg. Biñ nee Macky Sall daf fi génn, dañ koo génnee. Oriane Ndiaga Ñaaw, yow yaay ki ñuy abal, nga bëgg nga bañ, danga ñuy abal, ñoo la fi teg. Dañ la fee teg liñ la fi tegee woon, nga teggi ko di teg leneen, teg fi bëgg fee installer système. Ñoo lank, ñoo lay teggi, teg fi président Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo la joxoon ci 10 fan ci baaraamam bu ndaw bi, waxuma la sax bu mag bi, ñu topp dem voté ji la. Kii bu la joxoñoon baaraamam bu mag bi, yow foo jëm? Il faut arrêter. Asalaamualeykum gars yi, mbégte, yal na leen Yàlla may gudd fan waay. Waaw, Pam Ndongo, yo Allah waɗane jam gacca saay sa yeggal noon.
Amin ya rabbi, amin. Yo Allah waɗanma jam, yo waɗanma.
Joxal livreur sama bagage yi nga ma doon jaay, jox ko livreur.
Momo.
Fay ma moo ku ñàkk jom la. Pam Ndongo, 2 ans maa ngi ko takkal mbuus, 2 ans fayuma.
Man Momo jaaxal na ma quoi. Yàlla baax na. Merci beaucoup sister Kabada, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy kontaane di am ci moom mbégte. Li pulaar di wax saa yi fabriqué.
Coloca aqui, ó, de baixo.
Não, de baixo. Não, só o que funciona dele é o ponteiro.
É isso.
Quer trocar, vai trocar por outro ali.
Que tem, né? Mas eu quero um desse mesmo jeito.
Mas ele não tem, mano.
Tem não.
É.
Tu ajeitou as horas aqui.
Tá bom assim, mano. É, aí tá. Tirou onda. É, li pulaar di wax saa yi fabre dow lekki jam ala e less. Faburi jengata kono jarama, Allah jarama.
Mais doo ñu indil photo, doo ñu indil beneen photo bi nga tegoon sànq boobu moo gën a leer ko photo bi Moussa Ga.
Yow moom noo def lu mu xat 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 safara di nga fa am pantal. Yow léegi ah Abada, jërëjëf sister, yàlla na Yàlla defal la jàmm, ah, defal la sutura, tawfeex ak taysiir. Nu mu tuddati, wóolu, waaw, wóolu moo war a ñëw, waaw, après.
Non, du bii de bi mu toogee démb ak Walf boobu nga indi woon sànq.
Boy boy yow xamadi nga de.
Waaw, bii baax na, waaw, bii baax na. Nuyu naa leen yéen ñëpp.
War na Yàlla safara am na fi.
Leen ziar. Ida le grand patriote moom di dool ziar naa la, mais moomoo namoon nañ la nag, ah, le juriste Saloum. Pape Saloum.
Damay namanteeg Ida nekk ci kaw live bi.
Non, déggoo de, Momo lañ wax, Momo.
Ah ok, baax na.
Del déglu ndob bi dee ko kii yaa Ibrahim.
Ah, mais affaire bi, pour man xaw ngeen ko analyser de. Dafa am loo xamante ni il faut ñu comprendre ko ba pare nangul ko gars yi. Ñun dañuy l'anti système lañ, ñoom ñooy nekk di doxal système bi. Bassirou Diomaye Faye ci système bi la nekk di dox. Système bi nag, ñoom li ñu leen xamee mooy nguuru jël alalu réew mi di ko séddoo seen biir, di yàq ci dóor, di def lépp. Mais loolu dafa am lu muy àndal, dafay ànd ak nag nga jege ay xale, ay xale yu jigéen yu xaw a mel ni genre yi jege la, ñoo xamante ni seen bopp bi dara du ci nekk, amuñu xam-xam, seen physique rek moo tax ñu war la jege daal. Yooyu dafa ànd ak loolu nag, dañ ko nangu loolu ak waa système bi ñoo ànd. Ba ma dégloo fi Jaxate bopp bi, da ngay gis ni kii dara nekku ci, na am diplôme bu mun a am, mais da ngay gis ni c'est une tête vide. Mais celle-là est pire, ah, bi sa ginnaaw pire quoi. Donc da ngay gis ni daal lenn rek lañ am loo xamante ni gars yi war nañ leen mën a soxla.
Waaw, mais wóolu ma ñëw naa la am na ñoo xam ne ñoo naa la dagg, mais wóolu, est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne ñii seen maam ñooy suuxal, ñoom ñoo teg système bi, ñoo suuxal système bi?
Kanam mooy seen Non.
Nga xamul loolu xanaa?
Waaw, te mi ngi noonu da leen di soxla nag.
Seen i maam ak seen i baay ñoo
Mais
Gars yi dañuy soxla.
teg système bi Sénégal.
Ndekete ñun ci suñu biir bëri na ay doomu système bi de.
Xanaa boobu gën a
Biir Pastef bëri na ay doomu système bi.
Waaw, loolu la dañuy mais Ousmane l'avait dit.
Pape Ndongo, ñoom seen papa yi ñoo samp ñoom ñoo samp système bi.
Système bi la bokk de.
Waaye yow ñii day doomu système.
Non, attends, Ousmane waxoon na ko, nee na ci biir Pastef am na ñoo xam ne ñoo gën a yées ñenn ñu nekk biir APR. Biir APR dina am ñoo xamante ni ñu baax lañu woon, mosuñoo nangu loolu ñu fa nekkee, parce que loolu taxul woon jug APR. Day am ñun ñëpp benn société bi lañ, ñun ñëpp ci même société bi lañ jóge. Projet Pastef lenn la, projet la boo xamante ni dafa woote ni lépp dafa war a tegu ci sacrifice. Loolooy différence bi de. Ku mënul sacrifier wu, mënoo ànd ak Pastef. Ah, wax jee fi nekk rek, sacrifier wu, démystifier xaalis, mën a muñ, et cetera. Loolu boo ko mënul, projet Pastef génn fa te waa système bëgg a jëm. Tey boo gisee ni géew bi déw bi demee, yaa Sonko et l'anti Sonko, loolu rek moo fi ne. Ñeneen ñëpp dañuy booloo seen problème si Jomaay, seen ñoo xam amuñu benn problème Jomaay, Sonko lañ amal problème. Sonko na nekk maire, na jóge primature, na dem assemblée. Tey bu dekkoon simple maire, dañ koy opposé wu. Fu mu mën a nekk chef de quartier, dañ koy opposé wu, parce que problème mooy Sonko moo waratul exister pour ñoom, parce que dañoo bëgg li fi yàgg a nekk de 1960 à 2024 d'abord ba léegi sax mi ngi ko ne mu kii. Donc xale yi, li ngeen wax la rek, man loolu laa gis, collection de belles filles pour le décor. Parfois tamit du ñàkk ngeen xaw a naan toj kaas, am ñoo leen jàpp ci loxo, affaire yooyu. Man loolu laa gis quoi, man loolu rek laa fi gis, ah, du leneen, parce que ñii amuñu nit, du xam-xam, du zéro. Lenn la ñu am en commun mooy seen kanam la leen ñëpp di xoolee, di xaw a kii ak ñoom. Loolu la rek, c'est pour le décor.
Parce que alxuraanu karim, Fatou, maa ngi lay bloqué, billahi maa ngi lay bloqué. Fekkee yow da ngaa bloqué naa bii mooy deuxième fois avertir.
Loolu la rek, dinañ collectionné, waaw, dinañ collectionné yeneen jigéen yu mel nii ñoo xamante ni xaalis rek lañ gëm, te jigéen moom bu jiitalee xaalis moom tiital ci moom, maanaam cerveau du xaw a dëgër lool. Donc ñi nga xamante ni mënuñu résister, ñoom ñëpp dinañ leen jël, dinañ leen collectionné, su ko defee ñuy kii yu mel nii quoi. Man daal affaire bi dafa mboxu benn kii, c'est très normal. Ñu oyof sër ñëpp.
Mais problème bi mooy Booy mën nga dem tuumaal Ousmane Sonko, waxal ko loo xam ne amul mooy tamit.
Waaw, mais xam nga loolu mooy déjà ñoom ñëpp a ridicule ci loolu, ñoom ñëpp am vaar parce que ñoom ñëpp
Ñu laaj la ñaari nit ñu jotee, kan moo tooñ? Nga ne li ma xam daal mooy Bassirou moom du tooñ. Soo waxee Bassirou du tooñ kay, kon Ousmane moo tooñ. Ba pare di expliquer naan Ousmane Sonko warul taxaw di wax réew mi dafa manqué autorité. Loolu manqué respect la Bassirou Diomaye Diakhar.
Waaw, mais attends, mais c'est très normal ñuy waxee loolu, parce que Bassirou Diomaye Faye loolu la bëgg ñuy wax. Day bëgg ñu ne Ousmane Sonko moo am problème. Ousmane moom yooyu la bëgg, du taxaw di wax li nga xamante ni Bassirou Diomaye Faye bugg ko, du ko def. C'est très normal ñu waxee noonu. Da ngay gis Ousseynou lii doon jonkanti kii Ousmane Sonko, def ko papa, maam, yenent lu ne, génn tey moom mooy ay wax messianisme amu fi, ay yu kenn xamul. Ñoom ñëpp am nañ ay VAR.
Nit ñi dañuy xam ni ñi amuñ.
Aljuma Sow ngay wax wala Ousseynou Diop?
Ah waaw, Ajuma, astaghfirullah, Ajuma.
Moo dem seen
Donc da ngay gis loolu. Waaw, mais c'est très normal. En tout cas xale bi amul xam-xam, dara nekkul ci bopp bi. Dañ koy recruter pour le décor, pour le plaisir de leurs yeux. Seen parfois buñ tojee kaas xaw a dugg ci ruq, affaire yooyu la rek. Yooyu waa APR amoon nañ ko, waa APR amoon nañ ay rangu, amoon nañ affaire yooyu. Bi Pastef nag dooree ñëw au pouvoir, ñoom Ousmane Sonko nekk fi, gégg ngeen ñoom rangu bi ñu defee seen live, lan lañ doon wax? Mooy booy léegi mënatuñ dem di Dubaï, booy amatuñ oto, et cetera, parce que temps yooyu affaire bi bon, rupture mi ngi commencé woon am. Mais comme Basirou nag day nguuru la woon am day am, xale jigéen ñi dañuy dem di commencé waat di jege, di dem ay Dubaï, di ñëw, di dawal ay oto, di caaxaan, parce que nguuru loolu la. Boo sàccee alalu réew mi, après da nga koy def ci ay jigéen, ci ay sàngara, ci affaire yooyu nga koy def. Man loolu laa gisee, ah, parce que booy amuñu nit, amuñu dara, du xam-xam, du tous. Donc gars yi nañ leen jege rek, lañ leen di war a mën a doy, ah, du leneen. En tout cas jigéen ñi oyof sër ñëpp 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 ñëpp, ngeen baal ma ci wax, ñu oyof sër ñëpp danañ dem. Waaw, ne oyof sër képp koo leen gis dem sër, sër bi dëgëru.
Waay.
Waaw, mais c'est la vérité, Pape. Xoola, ñun xam nañ ni nguur di demee noonu la. Ñoom ñëpp dañuy dem, ñoom ñëpp ña oyof lay, ñëpp dañuy dem. Ñi nga xamante ni nag bon dañu diñ.
Waay, kii am na Borom kër waay.
Mais yow xanaa yow daawoo dégg waa APR li doon waxante seen biir? Amul affaire borom kër, amul dara de. Buñ mandee àndandoo toj kaas yooyu amul foofu de. Ay partouze lay doon, ay affaire yooyu waay jot la. Nguur loolu la. Waaw, yow bu dee jigéen nga, amoo looy rus, amoo benn dignité, yow na nga bokk rek, na nga am xaalis rek, mais yaa ngi ci biir gang bi, mi ngi noonu. Man loolu laa gis. Ah, di jaajëfal rek sunu jigéen ñi nekk fii, ñi nga xamante ni ñoom wane nañ dignité, di ngi sacrifié wu pour réew mi. Saa yu live tàkkee, ñi ngi fi di tapoter, di def lépp. Ah, Ousmane Sonko waxoon na ko un jour, ah, mu ni la loyauté était féminine. Loolu la waxoon, la loyauté est féminine. Waaw, wax na dëgg. Mais am na tamit jigéen ñoo xam ne mi ngi noonu. Man daal mi ngi noonu. Saalum xaw ma nag dañuy dem bokk ci collection bi, xaw ma nu mu demee noonu. Ibrahima, ziar naa la.
Maa ngi ñëwaat ci yow, jàmm ci yow. Mais daal li may wax mooy Moncap bu Pastef tamit war nañ ko seetaan. Bu dee fa la nu mu tuddati, Sofi xawma fa la génnee, Aljuma Saw fa la nekkoon, Xuresi Caam fa la nekkoon, femme bi wax démb fa la nekkoon. Ah, dama ko Yàlla jégal de, mais gars yi ne ci panel bi am nañ fa place de. Dëgg Yàlla la ki rek dëgg rek a neex Yàlla la. Maa ngi koy tuub nag bu baax tey jégalu. Bu dee Aljuma Saw Moncap la nekkoon, femme bii Moncap, Xuree si Caam Moncap, ñeneen ak ñeneen, ba bàyyi ma yoro Jóob, ba ci bàyyi ma yoro Jóob. Ah, gars yi ci panel bi am nañ moro, am nañ fa place. Wax dëgg Yàlla nag, ci ngor, ci jom ak xam lu ñuy wax, xam lu ñuy jëf. Wax dëgg Yàlla nag, ñii nii ku ci wax nga xeeb ko. Ak voilà, merci beaucoup Yamal. Ak président bi moo ko jiite woon, président tay bi moo jiite woon Moncap. En tout cas, ah, Yàlla baax kii de Momo. Ah.
Pape Ndongo, maa ngi lay nuyu, ah, di nuyu Info, Ida, Wóolu ak Ibrahima, di jéggalu, ah, ci gëj a yéeg ci panel bi. Dama xawoon tawat nag moo tax quoi.
Ah, pour man dag ñoo linjaa sax.
Ah non, man du ma def loolu.
Non, temps yi moom koo gëj a gis rek, bu feebarul rek daf ñoo linjaa, daf ñoo linjaa.
Ah non, loolu du ma ko def. Man moom du ma yàbbi di sexaat quoi, parce que bu ñu jëlee sama waxi démb yi di ko tegaat ci panel yi après
Ils sont des cadres.
Day xaw a métti. Loolu kenn moo koy def, muy le président. Il passe tout son temps à contredire ses propres déclarations. Man loolu du ma ko def. Li may wax daal, les patriotes, c'est simple: la vie ne te laisse jamais vide. Si elle te demande de refaire quelque chose, sache que Qu'elle veut que tu le fasses mieux.
Eh non, imam, yow bokkoo ci. Imam, yow ba ñëw ci live bi sax, ñu ngi déggante, ñu ngi xam say kii. Wax dëgg Yàlla, non, imam yi tout sauf ça. Yow bokkoo ci loolu li may wax nii.
Parce que
moom rek laay ruube, yow bokkoo ci loolu de. Yow doo ñu mës a linjaa, imam. Laa ilaa ñu nag yow pik ak peel, incha Allah. Li Aïda Mbodj waxoon Ousmane Sonko ne ko damaa bëgg nga gunge ma ba ci bàmmeel, waaye yow it dañoo bëgg nga gunge ñu, ñaanal ñu. Waaw, yow doo kuy war, doo kuy xam tamit di fàtte, wax dëgg Yàlla. Aywa, moomoo laay ruube rek.
Man daal li may wax c'est simple, mooy xeex bi xeexoon nañ ko ba pare. Bu ñu Yàlla nattuwaatee nag ñu, parce que am na lu mu bëgg ñu jubbanti ko balaa 2029. Man loolu laa gëm quoi. Yàlla lu mu la defloo waat rek dara moo tax, parce que man yenn tête yi, selon moi, bu dee dañ, il faut ñu segg leen, ñu jóge ci ñun balaa 2029. Man loolu laa gëm. Ne dafa favoriser intérêt personnel am, kooku boo ànd ak moom gëm lan intérêt sénégalais yi, kooku nga ne da ngay ànd ak moom di liggéey, mais amul njariñ, parce que moom li mu gëm mooy poosam rek la gëm, gëmul don de soi sax pour la patrie. Feneen foo ko teg tamit, au lieu que mu favoriser intérêt askan bi, du ko def. Tey nag deux camps moo fi ne. Diomaye Faye moo fi ne, am na décret, mën na la nommer, jox la poste, mais na la leer ne pour 2 ans yi la, fii ak 2029. Ousmane Sonko nag moo yor population bi, moom la peuple bi àndal, te la souveraineté appartient au peuple. Diomaye Faye nag dañ ko fal, moom mu jàpp ne moom pouvoir yi moom moo ko moomal boppam. Moom pour moom fi mu ne nii pouvoir yi moo ko moom, alors que xamul ne institution la rek. War na mën a xam bu baax ne moomul pouvoir yi. Ñi fi jaar bari nañ, jóge nañ fi. Parce que maa ngi gisoon benn supporter ci ñi jàppoon Maroc, mu génn di ko ñaanal. Xam naa liñ leen joxoon dafa duun. Waaw, bëgguma diffamer aussi. Maa ngi gis mu koy ñaanal naan ko: "Président, Yàlla nga am quatre mandats." Mu naan ko amin. Ci laa xam ne nag Diomaye mi fi mu ne nii pouvoir yi moo ko xaw a yéem quoi. Quatre mandats, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ñu lay ñaanal quatre, nga naan amin. Après ci ngay xam ni kii nag pouvoir yi la gëmewul quoi. L'essentiel est simple: 2 ans des na, am nañ largement de temps démasquer les pro Diomaye ak ñi nga xam ne seeni intérêt personnel la. Leer na fi mu ne nii nag, yaay xoolal sa bopp: soit da ngay dem ànd ak Diomaye, 2029 nga jóge fi, Ousmane Sonko toog mën fi gouverner ba 2050, parce que projet bi aussi pour 2050 la. Te man gisuma fii ci politiciens sénégalais yii ku fi mën a tax wax lu tax ñu weddi Ousmane Sonko. Gisuma ko, gisuma ko. Da leen a gën a jub, ay waxam ak ay jëfam dafa xaw dafa méngoo. Te même bu doon dañuy choisir dans le mal sax, on prend le moins mal. Te moom moo leen gën, moo leen tane fuuf d'après acte yi mu posé. Te lii ko Diomaye def, dina ci jàng lu bari, dina xam ne balaa amati confiance aveuglée ci nit, dina la xoolaat bu baax. Te confiance aveuglée sax kenn du ko jox nit. Ousmane Sonko, ñu bari dañuy ñëw xaritoog moom, suñ demee ba seeni affaire baax ñu war ko dem. Gisaat nañ ko ci Déthié Fall récemment, bim ñuy war fii ci élection législative yi 2022, ñu koy tànnloo góor ak jigéen, mu gën a yomb, mu ne xàmmeewu leen, jaxase suñu liste nationale ba ñu perte fa. Macky Sall lépp lu ñu def Assemblée nationale la ko jaarale woon. Ñu xëy mu demaat xaritoog Ousmane Sonko, xëyaat na war ko dem ànd ak Diomaye Faye. Donc yooyu nag la Sonko war a régler mu jeex. Erreur yooyu mu moytu ko rek mu jeex, bañ a am ci kenn confiance, ànd ak ay patriotes yi ko gëm, nga xam ne bu xeex bi mettee ñoom ñooy wàcc ci terrain bi, ne ci panel yi fu ne, matin, midi, soir di wax. Ñooñu ñoo la gëm, ñooñu ñoo bokk ak yow idéologie, ñooñu la kenn mënul jënd. Nga ànd ak ñoom, placer leen ci say direction, say fépp, ñu am vision bi nga am. Parce que affaire du problème mu ay compétence, newuñu foofu de. Macky Sall amoon na xam-xam, amoon na lépp, dafa jubut. Macky Sall la ëpp xam-xam Diomaye Faye mii de. Kii ay soxlaay boppam sax mënu koo wax. Xëccoo na njaga ñaaw ba sonn, mënu fa gañe. Biñ koy élire, jub moo taxoon ñu élire ko. Ñun loolu lañ jàppoon. Fal nañ ko, jox ko big bi mu war a changer réforme ci administration yeeg ci justice, nangu ko def, yor logique boppam. Donc Ousmane Sonko aussi moo war a xoolaat foofu bu baax. Bu jotee pouvoir yi, mu ànd ak jeunesse am bii mu gëm, yem ak ñoom même jikko, placer leen ci direction yi. Képp koo xam ne kii da gis nga ne day saboter, nga teg ko foo xam ne jàllale rek lay mën, jàllale kese. Am jàllaleel, boo jàllale wul ñu rëkk sa ndigg, mais duñ la teg mukk ci instance de décision ngay bloquer affaire yi, muy replier wu ci économie bi, ci sénégalais yi. Loolu dafa war a jeex. Lii kese mooy suñu problème. Ah, Barthélémy, ku fi mën di ñëw ci Ousmane Sonko, intérêt moo ko indi, nga ñëw jege ko, waaw, mbooloo mu dem nga dend ak moom. Après bu xeexee ba jox la pouvoir, nga war ko. Avec ça mënul continuer. Après bu yàggee peuple bi sax mën nañu décourager. C'est ça le problème. Lii dañ koy jubbanti, dina leer. Comme que Diomaye Faye moom moo mën a def nii Ousmane Sonko, Ñeneen am na ñeneen ñu des biir Pastef ak fépp, mais duñ ci accuser kenn, dañuy toog rek di xool ku fi posé acte de trahison mu leer, gars yi taf la, génn la ci suñ bopp, nga dem ànd ak Jomaay, nga assumer. Ñun woowuñu kenn, forcé wuñ kenn. Ku bëgg a jënd carte membre nga jënd.
Momo.
Gisuma fi politicien yi ku mën a gagné Ousmane Sonko élection amul fi.
Momo.
Ñëpp ñam nañ, testé nañ leen ba pare, moom rek lañ fi testé, waaw.
Olof mu ne yàgg bawul dara. Du moom dafa wax ne day créer propre parti, su boobaa ñi ci bokk dinañ leeral seen bopp wala.
Ay yow, kii partem dafa mën a am sax.
Bu boobaa nag su ko defee ci lay gën a leer de. Ma ne la lu ñuy gën di dem, affaire yi di gën di leer. Affaire yi xoolal, amul tànk ginnaaw, maanaam lu ñuy gën a avancer rek muy gën a leer. Kon kay nañ xaar rek, nañ yónni yàgg.
Moo tax ma ne la la vie ne te laisse jamais vide si elle te demande. Yàlla du la defloo waat dara ci ay hasard, amul jot googu. Bu la defloo waatee dara rek, c'est parce que am na lu mu bëgg nga dindi ko. Ñu la topp ñoo xam ne bokkuñu ak yow ngëm-ngëm, bokkuñu yow ak yow vision, nga dindi leen balaa ngaa mën a toog. Parce que boo toogee yow am nga maturité ak fullaay fayda boo xam ne pression internationale beeg dara ragaloo ci tous, da ngay jël say responsabilités, placer say nit, def ay réformes. Ci problème mu Sénégal, administration yi tout court la. Sénégal ñu ko téye war a jubbanti réew mi ñoo jubut. Buñ juboon rek réew mi jub. Mais boo xoolee ñi ñuy jubbanti ñëpp mooy ñi les personnes les plus pauvres, ñi faible léegi kese la ñuy jubbanti. Ah, mais da ngay gis koo xam ne suñuy milliards la door def ci comptam, justice war koo topp, ñu koy may ko liberté provisoire, muy taxawaalu. Benn booy yor téléphone kese ñu door ko Rëbës. Suba ngoon boo demee xool ñi ñuy àtte, presque les faibles la quoi. Avec ça ñu ne réew mi dina jub. Nañ xeex baal ba fal waa ji 2029 rek, li ci des Yàlla mottali ko quoi. Ku fi mu ne nii nag, ku mu neex demal si Diomaye. Ah, am na décret bu la wooyee, mën na la def chargé de mission, mën na la def conseil à la prés ci conseiller nga toog sax sa kër, doo xëy it, mën na lay gis benn yoon ci at mi, ñu lay fay weer, yow la concerné. Mais na la leer ne 2 ans yi la yem. Waaw, loolu moom na leen leer nañ, parce que la souveraineté appartient au peuple, te peuple bi Ousmane Sonko la ñu àndal. Gisaat naa aussi ci révision constitution bi. Waaw, loolu vraiment juriste yu bari maa ngi leen doon déglu, leeral nañ ko. Ay Ibrahima leeral nañ ko. Initiative appartient au président de la République et les députés dañ koy voté. Su bëggee mu dem référendum, mu dem fa. Su ko bëggul, après mu trop exiger trois cinquième, ñu réviser constitution bi, mu dem. Li ñuy tere soit mooy laïcité, forme république bi, durée ak nombre de mandats. Bu dul loolu, leneen lépp mën nañ ko réviser. Loolu kese la quoi. Bu ñu fi waxaat, répétition lay doon. Mais am na ay juriste wóolu, dama koy déglu, ay Ibrahima bari na, ñoom mosuñu porter combat am ci défaite quoi. Différent ak yeneen juriste yi nga xam ne quatre combats yi ñu porté yëpp défaite lañ ci am. Am mbay ñaaw ak tout ci panel bi la ñu fekkoon. Maa ngi jégalu nag, jërëjëf, joxal keneen, merci.
Merci beaucoup, amal wér ak jàmm, Yàlla may la wér. Dañuy róobe rek naan ku ñëwul da ngaa dem ak yooyu, mais yow moom waaw, bi affaire yi tàngee fi la la fekk, bi mu seddee tamit fi la la fekk, bi mu tàngaatee ñu koy tàngalaat tamit fi la la fekk. Waaw, te buy seddaat tamit Yàlla na la fi fekk ci barka Alxuraan. Jaajëf Ibrahima, ñëwal.
Waaw Pape.